Lobi Ndoye waay a cum.
Taw fa.
Man daal maa am rakk joo xamante ne ni tarkalla macha Allah.
Man de maa ngi si télé bi nii rek, yaa ma gën a.
Tey moom dama lay tàggat nii nga tëddee, nii nga toogee tey si photo yi.
Waaw, ñoom Chris da laay xool nii gars.
Ndeysaan.
Mais taw fa.
Am nga si droit nag.
Waaw.
Am nga si droit.
Plein droit kay.
Wàcce la sa tànk ba ma la.
Su may tànk.
Wàcce la sa tànk bi. Yow rek la nga may nga aji tànk. Kon yow su ma doon tëgg nga ah commande bi mu ngi woon si yow.
Jàppal fi la neex.
Waa jugal, jugal fa la. Jugal ngay catal télé bi. Comme te yow xamoo, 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 xamoo. Comme te yow xamoo. Da nga réew rek di nga xam ni man maa la gën a réew fuuf. Man sa mag laa, man respecté ma. Lu ma ñàkk a fayda, ñàkk a fayda, ñuul ñaaw, sa mag laa.
Yow
Est-ce que damay toog ba si yàgg sax naan est-ce que ñoo bokka?
Xam nga la moom a métti si yow di nga wax ba am goitre. Man loolu rek a métti si yow.
Wax ma may li wax a tax may fay location. Te sax xam nga sax man loolu andiwuma fi, dégg nga si.
Loolu moo la fi indi.
Du tey la premier jour koor yi?
Waaw.
Waaw wala déet?
Waaw.
Samay sàrt laay teg ci biir kër gi.
Kon yow or nga nii ni ngay ŋàppee ko nii or.
Dama ko tàmm, man du ma yow. Waaw.
Ah, nice. Léegi la
Samay sàrt laay teg. Yaa may dégg? Ni ñu doon oore daaw si kër gi, ren duñ ko oore. Dégg nga si bu baax li ma la wax? Voilà. Ana Ahmed?
Ah, Ahmed dafa génn.
Fu mu dem? Dama ko soxla.
Parce que
An sa portable?
Sama portable newu si mën a.
Mu ngi woon fii nga branché. Muy ñëw sànq laa ko fi gis nga waa nga xujjala ko noonu. Ooka am na yoo xam te nekkatuma si de. Man du ma ne si kër gi di leen fayal location, di leen fayal luyaas, di leen fayal courant.
Waaw, mais ma wax ak Ahmed boobu.
Waaw, na ñëw.
Allo, waaw, gaynde gi. Waaw, maa ngi nii Piol nii. Waaw, frère de moo soxlaa woon benn réunion bu ndaw nii. Da nga jàpp wala jàppoo? Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, incha Allah, waaw. Voilà.
Fu mu ne?
Ah, dégg ko si téléphone bi, ma ne ko mu ngi ñëw.
Nga def haut-parleur, dégguma si. Boo yow léegi yam nga ma de, Lobi. Léegi yam nga ma de. Waaw, baax na. Xaw ma fu mu ne.
Xamul li lan la.
Damay commencé de.
Fayoo lu dul 30 000 bëgg ñëw fatta. Ahmed a ngi nii sax.
Waaw. Foo ne woon?
Marché la foo ne woon.
Jarul wax ji di bare parce que boo yow da nga réew.
Xam nga gën a réew.
Tàmm nga saa yu koor gi ñëwee nga bëgg commencé def say ngay def ni yow ku réew nga. Wax ji du loolu. Samay sart laay tëral si kër gi.
Ah, bala ngay tëral sa sart, ah, doo oo Ami ba pare.
Ami, ba Ami dama ko bàyyi xel.
Mais Ami si kër gi la te jigéen la moom tamit. Da ngay oo mu bokk si réunion bi.
bàyyi ma ko sa xel. Oo ko yow, oo ko boo koy oo. Oo ko, demal nga oo ko. Mu ngi si néegam. Jarul nga yoo téléphone di yàq kër gi, demal nga oo ko, mu ngi si néegam. Boo ñëw nga ànd ak moom.
Na gaaw sa waay. Ah, fay boo doon fayee commencé fay ndox rek ay courant di fuy.
Maa la tane.
Maa la tane.
Yow lan mooy sa njëriñ?
Tene feebar jugu fa.
Lan mooy sa njëriñ?
Tene fu mu am
Yow da ngay dem géej. Da ngay dem géej.
Tene.
Géej gi dogul, amul jën, moo Am nga jaay café Touba.
Kër gi suñu kër baay la. Suñu kër baay la.
Koor gi.
Eh, may ma, yaa ma woo.
Toogal, toogal.
Lu xew? Bàyyi ma taxaw.
Eh, toogal wala nga dem. Point tira. Xam ngeen ni man su ma leen oowul jox leen wala ma wax leen, da ngeen ma yab rek.
Dafa des sa manin. Danga gaaw, dama wuyu appel.
Doo ma bàyyi mu jël sama temps.
Déedéet, mënuma ko.
Léegi xam ngeen wax ji lan la? Weeru koor gi ñëw na. Yéen a ngi may dégg.
Bu lay dégg, waaw.
Te ni ñu doon oore daaw, ren duñ ko oore noonu si kër gi. Yaa may dégg? Gis nga, dama ne, gis nga.
Daaw dañ ko oor mu jeex.
Ma ne la yow jaratul nga yee nit ñi xëdd. Man mën naa yeewu chaque fajar di leen yee.
Yow mi.
Waaw, noppi. Dégg nga ma?
May yeete.
Dégg nga ma?
Daa ma continuer yeete bi.
Yow sa colin yu gàtta yu bon yooyu noonu ngay sol si kër gi, bu ko fi solati.
Su ma tàngee Damay crop top di débardeur di balage.
Dama lay wax. Bu la neexee nga deux pièces, defal deux pièces.
Baña.
Day baax may yeete.
Eh.
Waay.
Ngay macc tuñ. Gis nga, xanaa nag weeru koor gi sañoo see iri. Ñu waxante dëgg rek.
Man iri, da nga ma gis man may iri weeru koor man? Ah?
Ndax gis nga ma man may iri weeru koor.
Njuuma noo sant mu ne la wele.
Waaye yow si nga dëkk ji tamit sax ma suturaal la.
Mais tamit booy bu la oowee tamit ne dañuy ñëw si gaale bi ni muy demee.
Nga xaar leen si buntu kër gi, ànd ak ñoom terrain fële àll ba. Waaw, piste ba xam nga fa.
Ah, ok, garaaw.
Chaque jour ñëw ne ay piste ba.
Sa xarit bi toogal fi
Lu si sa yoon. Yow fii la ñuy passé nga war ko ba mu mokk naan sa xarit bi da nga bëgg ma may la ko doo ci daal loo vundang ngay doy bi yoon doo ko am.
Mu nekk vrai.
Yow pare nga si nga doon wax, pare nga wala pare Dama wuyu appel.
Waaw. Waaw, demal.
Dama leen dinaa torop torop dinaa baax.
Mais dama lay sànni njëgënaay de.
Yow rek leen da nga AVC bala ngaa këpp fii ah.
Xale boobu noonu yéen nga ma gën a am.
Yéene naa la ko de, xale boobu baax na de.
Kon naa kaa koore.
Mais Ami day siisu.
Day siisu.
Ami warul siisu. Gisoo yaa
Ami rek siisuwul de.
Kan mooy siisu kon?
Le gars yi dem leen fële.
Ami rek siisuwul de.
Dem leen fële, dem leen fële.
Kan mooy siisu?
Dem leen yéen lii moo tax yéen xam ni xew si dëkk bi. Dem leen fële, damay seetaan.
Eh, kii bàyyil ma ko.
Sunu alalu baay la.
Suñu alalu baax la
Ñu mag rek.
Waa léegi. Léegi.
Ñu mag rek.
Maa leen si ëppale. Fay leen luyaas ma toog def ci yéen. Ngeen dee leen ma jox may lekk ma toog def ni yéen, weeru koor gaa ngi ñëw dee leen joxe ndogu leen xëddali.
Ah, fayal lu dul 30 000. Ah, bàyyi ñu.
Waa juba.
Fa laa jëm.
Ah, oto war a ñëw.
Waa jéena loolu laa leen doon wax.
Ah, loolu nga ñëw loolu.